Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ak képp ku bëgg Sénégal. Bëggoon leen ñëwal ci benn domaine. Sama xol dafa xaw a fees tuuti nag. Président Ousmane Sonko, ba nga ko jàppee si la xam ne sénégalais yi ay vrai gor lañu, gor pur. Ndax moom ba ñu toogee affaire yi metti trop ci ñun, moom moo doon taxaw matin, midi, soir di wax ba Macky Sall affronté ko, teg ko li mu ko teg. Mais jour bi mu ko jàppee, ma commencé ci man si laa njëkk a def sama si laa def sama vidéo, taxaw ni man maa ngi soog a dugg nekk bokk Pastef. Tey maa ngi soog a dugg Pastef, taxaw jàkk ñun ñëpp ñu taxaw jàmbaar waa Macky Sall. Chapeau à vous tous, yéen ñëpp ngeen jug maintenant ay gaynde aussi, képp kuy patriote ak sympathisant. Boobu ba léegi kenn noppaluwul. Ça veut dire Sonko xam na ne ay gor la ko séqal, xam na ni gor yi rek a mën a changer système bu bon bi nekk fii. Fu mu tëdd tey dina toog xolam sedd, xam ne ay gor la ko séqal te duñu mës a bàyyi. Ni naa match bi xam nga kañ lay jeex. Te ma ñaanaat leen patriote yi, bàyyi leen diversion yu ndaw yi leen di envoyé, kee wax na ngeen yi ree jàppal bàyyi, nekkuñu foofu ngir Yàlla war a suul yi. 25 février 2024 foofu la match bi di tasee. Arbitre sifflé gul fin du match, concentré wu leen. Ma ñëw ci impôt domaine, de vrai traitement ko wax. Bu dee am na ñu fay liggéey bokk Pastef, bokk APR ak fu mu mënta di bokk, c'est des traîtres. Bassirou Diomaye Faye dina nekk ci kaso bi ci lu mu bind lu ndaw. Ngeen def benn show bu ndaw, 2 jours de grève, libéré Bassirou, dem jege jege, voilà, bàyyi leen ko fa. Sénégalais fàtte na noonu, ñu ngi ci kaaw Sonko. Li ngeen bàyyi fa Bassirou Diomaye ci lu mu bind lu ndaw, ngeen di yéen a bokkoon liggéey, un bon agent di def contrôle, di def lépp. Macky Sall xamul loolu. Ay bind ak jàppal bàyyil. Grève ngeen war a def yéen ñëpp ñu ne impôt domaine, grève bu amul arrêt. Chaque semaine ngeen def 2, 3, 4 jours de grève ba mu Macky Sall bu kenn def benn contrôle. Macky Sall nu mu nekkee yéen a ko ci bàyyi te vous êtes des traîtres et vous avez trahi Bassirou Diomaye Faye. Man maa ko wax. Te bu génnee na xam ay nitam, na xam waa impôt domaine ñu fan ne ñëpp c'est des traîtres. Waroo leen fi sax bàyyi Macky Sall am fit di duggati seen 18 fii ngeen ko waroon régler, mais vous êtes des traîtres, politiciens yu bon ngeen. Ma ñëw ci rappeurs yi, nit dox ngeen bàyyi ci kaso bi, génn di def seen i concert rek, yokk seen làmmiñ di wax. Rappeurs yi, yéen ñëpp laa wax, A à Z. Je vais même parler des musiciens, ñëw tout le monde. Heure bi waroon ngeen régler seen problème bu yàgg. Musiciens yi nga xamante ni vous êtes libre de dire ce que vous voulez, ñu génn seen domaine. Képp kuy musique bu mu dugg sa domaine, dëkk bi ko moom, ku mu neex wax ci dëkk bi. Mais yéen ñëpp ngeen croiser seen bras toog di xulle. Nit dox ngeen bàyyi ko ci kaso bi. Ay Abdou Karim Gueye xurum xaak anamu mi ngi ci kaso bi ba léegi. Vous n'êtes même pas honte bu ngeen génnee ci mbedd yi mel ne ay man des fois damay xool musicien naa man ñi leen di déglu sax ka def. Nit da ngay am fulla ak fayda, personnalité, ñu bëgg la. Ana Cheikh Omar Diagne ak politiciens yi yu bëri ba mu jàppee Ousmane Sonko, wax ma ñi ne ci opposition bi tey yor seen làmmiñ toog naan candidat candidat leen. Wax leen mooy sénégalais ñan ngeen ci gisoon ba mu jàppee Sonko kan? À part waa Pastef ak patriote yi, ñoom seen biir rek nga gisoon ñuy xataraay boobu ba léegi. Opposition bi ñu bëri toog di bind balaa maa dee ku ne toog sa naan je condamne, je condamne, je condamne. Allez vous faire foutre avec votre condamnation. Macky Sall doit pas, doit pas, doit pas faire. Benn nit exception da nga koy wax dëgg, ku ko gis da nga koy wax, mooy Dame Mbodj. 2021 ba suñu jonne tey ñëpp a yaakaar ni Pastef sax la bokk. Man sax dama naan est-ce que bokkul ci cadre Pastef yi. Chaque jour il n'a jamais arrêté de défendre président Ousmane Sonko, wax dëgg bi. La seule personne bi ma gis mooy Dame Mbodj. Boobu ba léegi nii candidat la, mais ba léegi ma ngay reyanteel président Ousmane Sonko. Ba mu dem ci di ko reyanteel plateau télé bay ñibbi këram, ñu dóor ci otom sept bal naroon kaa rey ndax président Ousmane Sonko. Kooku am na sax ñuy naan Pastef laa bokk, Dame Mbodj leen ëpp mérite pouf. Enseignants yi, ba Macky Sall defee kumba am ndey kumba amul ndey, kan moo taxaw? Du Dame Mbodj moo taxaw grève ni grève bu amul arrêt, il faut ñu jox leen cër, il faut ñu respecter leen. Te ba mu kat defee xëcc xëcc xëcc, Macky Sall ñëw na wuy si leen. Macky Sall noonu ngay def ak moom. Yéen waa impôt domaine, yéen rappeurs yi ak imam yi nga xamante ni ñoo fi newoon naan dañuy jéem a wax, anañu? Macky Sall bu jëlee ña ne ca bopp ba placé leen fenn, dootoo dégg kenn ŋaañ. Ana président consommateur yi, sénégalais yi lambda yi, sénégalais yi, yéen prix yi ñuy yokk matin midi soir, matin midi soir, ñan ñoo leen war a kaasal? Ñan ñoo war a ne na dëkk bi taxaw, kenn du bouger, kenn du liggéey, oto dara du dawati ndax dafa ëpp, noonu wàññiwaat prix yi. Seen ña nekk ca kaw la Macky Sall jël casé leen. Sénégalais lambda yi di bëgg a dee.
Yeewu leen, xam ne Ousmane Sonko, bu ngeen ko joxul dëkk bi mu changé ko, système bi, Ousmane Sonko ak ñun Sénégalais yi bëgg Sénégal, ñun ñoo ko fi mën a jëlee, indi Ousmane Sonko teg ko fi. Tant que ñii ñi ngi fi, nii la Macky Sall di dëkk ak Sénégalais yi. Ñeneen ca bopp lay jël, ñeneen ca suuf ñëpp ni nem. Consommateur sénégalais la lam daay ku lekk li waxal. Ousmane Sonko fi ne di xataraayu, patriote di jug, muy organiser ay manifestation, ay grève ak lu ne. Anam ñu garde ko. Wax ma ñeneen ñan a ko fi def fii. Kon xam ngeen ñi ci des ñëpp, man, c'est pas des vrais hommes. Balaa maa dee ñu génn naan oui, si on donne le pays, notre programme, notre programme. Allez faire foutre avec votre programme. Programme da ngay tëdd nelaw ba élection di jege rek nga ñëw. Programme da nga koy préparer depuis 5 ans avant nga koy préparer, di ko wan ni Sénégalais yi maa ngi ñëw, comme ni ko Ousmane Sonko di wax, maa ngi ñëw, maa ngi nii di ñëw. Toog ba mu sotti ngeen ñëw taxaw, ba nit ki baliser terrain bi yëpp, ngeen ñëw taxaw naan wii. Xam naa ne juge bi, résultat bi mu joxee keroog, yéen a ngi bëgg a dee, ñu bëri ngi bëgg a dee matin, midi, soir. Xam naa ne sëriñ yu ne sax yéen a ngi koy seeti pour xon Ousmane Sonko, pour sax bu mu bokk. Vous n'avez même pas honte. Dëkk boo xamante ni y a que des traîtres, lu jiite ba Sénégalais ànd ak yow rek nga mbas Sénégalais yi, téye Sénégalais di leen mbas matin, midi, soir. Ñu ñëw ci le faux ministre de la jeunesse bi Macky Sall tegaat. Oui, Macky Sall da ngay teg comme jàpp nañu 1400 jeunes ci kaso yi, rey nañu 60 jeunes. Jeunes yëpp ñu ngi jël gaal yi mel ne sabar di gën dëkk beeg yooyu. Ah, nee na ko yow ministre de la jeunesse bu baax nga, dama lay conduire place boobu na jeunes yëpp dee, rayal ma ñëpp, dàqal ma ñëpp dëkk bi. Oui, ñooñu la Macky Sall soxla. Genre Pape Malick Ndour, ce faux type là nga xamante xamul sax lu ministre de la jeunesse, xamul nan lan koy gérer. Boo ñëwoon Émirat fi ma jàngaloo ko, tegal ak kay naan la néeg nii la ministre de la jeunesse di mel, néeg nii ngay gérer jeunesse. Ñu ñëw ci enseignants yi ak ñu ñëw ci étudiants yi. Enseignants yi Sénégal déjà ñun am nañu 513 écoles. Booy xool ci village, établissement public yu amul mur clôture, école yoo xamante ne da ngay classe yi ngay seen ne di dox ni. Sénégal 513 war nañ toll foofu ñun Sénégal. Te village yooyu man moom ma jaaxal, ñoom ñooy voter Macky Sall. Waxtaan leen ak ñoom ñu yeewu tuuti. Am 785 écoles yoo xamante ne amul lampe, lampe am fa lampe, mais classe xanaa boo fa toogee sax bu tàngee ba tàng ak léegi fi monde bi nga am nekkatuñu les années 80, war na am sax ventilo ba mënul am clim pour élèves yi, nombre ba fay nekk yépp. 785 classes yu amul électricité Sénégal, te yépp a ngi ci àll bi de. Te àll boobu nee na ñooy voter Macky Sall ak Sidiki Kaba dem ay Tamba ak yooyu, te ñu ngi bëgg a dee, ñoo koy voter. Enseignants yi Sénégal yépp, ñiy jàngale yépp, 101 413 lañu. Manqué nañu 8000 encore, à peu près 8000 yu ñu soxla. Am na classe yu bëri dafa tëj ñi ibbeeguñu ba léegi Sénégal, classe yu bëri tëj ibbeeguñu. Ba pare am système bu ñuy def ñoom mooy système multigrade, maanaam classe yi dafa manqué ba daa am ay village côté yoo xamante ni dañuy jël CICP boole leen benn classe, kenn di leen jàngal. Ñu jël C1 C2 boole leen benn classe, kenn di leen jàngal. Mi ngi Sénégal, te ku ko weddi nit ñi xam naa di leen ko leeral ci commentaire yi. Amaat beneen système bu ñu naan système double fixe, ñii dañuy jàng suba, maanaam man CP laa ne, ñooy jàng suba, waa C1 jàng ngoon. Mi ngi Sénégal fii yëpp ci village, te commencé na ñëw ci commune yi. Ngeen ni système bi ngeen fi bàyyi ñii, nguur gi ngeen fi bàyyi, te ki doon gérer jàng bi la fi Macky Sall teg, nee na ko lu bon loolu ngay def, voilà looloo baax ci Sénégalais yi, ñu kooku la fi tegaat. Dame Mbodj nag nanu xam ne enseignant yëpp ba mu mettee dëgg ba Ousmane Sonko kaasee indi solution pare, Dame Mbodj mooy la seule personne bi woote woo mbooloo taxaw grève grève ba ñu yokkal leen seen salaire yéen ñëpp. Tey ku ci Macky Sall yokkal salaire ci barke Dame Mbodj la. Président Ousmane Sonko nag nañu taxawaat ak traître yi ma leen wax yëpp, bu ma ko doon lim du ma fi jug. Ay Fadilou Keita, ana éleveurs yi, ñoom ñëpp a yam, tout le monde des traîtres. Bàyyi ñoo xamante ni jaayoo drogue, jaayoo defoo dara, seulement da ngaa bind rek ñu jàpp la, ñëpp croiser seen bras. Kaa ma yam foofu tey.